Mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow, muy ci buntab ijaara, muy ak yooloo la ko mag ñiy firee. Ak yooloo nag mooy defal ma ba dat sàngam, bu ko defee ma fay la nangam. Loola ñuy date man nañ koo date ci même journée bi. Liggéeyal ma journée bi daal, 8 heures ngay xëy ba 4 heures, su ko defee ma fay la 3000 francs wala 3500 mbaa 4000. Loola nag su ma ko waxee, maçon yi nga xam ne ay minebar lañ yëpp dugg nañ ca. Koo xam ne dafay xëy rek téye turelam bi, journée rek lay wuti. Kon yow miy wuti journée saa tengoog, bala nga caa dugg daal, xamal liñ lay fay, ngeen juboo ca. Nga xam ban heure nga war a xëy, ban heure ngay war a wàcc, ak lan ngay def ca liggéey ba. Ñu ne lii ci bokk, li bokkut ci. Bu waxtu wa jotee rek nag, tëralal sa turel bi yow minebar bi, nga ne ko fay ma. Waaye yow minebar bale nekk ca port, yaa ngi ci biir, yaa ñëw wax ak waa ji nekk ko moom daal sa dépôt yi danañ jël bagage yi yóbbu ko fa. Moom daal bu jant bi sooyee 8 heures la ñu xëy ba 4 heures wala ba 6 heures, bu jotee rek nga fay ma. Mu ne la d'accord naa, waaye lii lii ngeen fay liggéeyee, xenu saako ya, saako ya saakoy ceeb la comme yow Siise Siise bi, wala saakoy farine ak yeneen ya ci aju, saako ya saakoy téere la, yow ñeseen ñeseen bi. Su ko defee ngeen nekk cay toxal ak a yëkkati. Bu heure ba jotee rek tegal say matériel, tàllal sa loxo ñi fay la, ndax ñaq nga. Te yonentoo ne woon atul ashira ajrahu qabla an yajufa araqahu. Naka noonu tamit ñi nga xam ne tey ay journalier lañ ci usines yi, te mu bëri lool, moo xam usine bu mën a doon, ñu ne la kaay, dañuy jël nit ñi buñ xëyee rappel ak seen identité ya, raa bu gudd, liggéey dafa xaw a jafe. Ñu jël la d'accord ak yow ne la daal bu liggéeyee ba wàcc rek ñu jox la sa 3000 mbaa sa 3500 mbaa sa 4000 mbaa sa 5000 nga dem. Waaye nag lii ngay liggéey, nga ne d'accord naa te mën naa ko def ko nañ la ko waxee. Su ko defee bu jeexee nga fay la. Am na ki ñoo xam ne nag dañ la koy dajaleel pour mën koo rappel. Dañ laa jël semaine bi, bët bu set da nga liggéey mbaa ñetti fan nga cay liggéey mbaa ñeent, heure bii ngay xëy, heure bii ngay wàcc. Su boobaa tamit ñu fay la ko. Am na ci ñoo xam ne nag par quinzième la ñuy def. Semaine bi daal da nga ci liggéey ñeenti fan mbaa juróom, 15 fan yi daal bu jeexee da nga fi am nangam, ñu fay la ko, nga ne d'accord naa. Am ci ñoo xam ne nag dañuy liggéey par weer, weer wi daal la sàmmanteeg yow, bu jeexee rek fay la. Jàngalekat ya ca daara ya, jàngalekat ya ca école ya, yooya dugg. Ñu embauché tamit ci bureau yi, yooya dugg. Waaye comme yow tamit li nga wax ak waa ji bu matee dafa lay fay, bul nangoo lekk xaqam. Nga war faa nekk di liggéey, nga nekk fa di ataaya rek, wala nga nekk fa di war sab rek, te loolu bëri léegi-léeg koo liggéey loo muy war sab di jokkoo rek. Te maanaam message buñ la lancé nga bëgg a tontu boromam, te message yi moo xam ya ñuy liir la, moo xam ya ñuy bind la, moo xam ya ñuy wax la, moo mbott yi sab rek ci ab àll ñooyam. Te ku Yàlla nattoo nga nekk ci àll, ñax ma bëri, Yàlla jay taw, xiin wa di sàlli, mbott mu sab nga tàcc ko, sa tool ba dana booy. Moo tax léegi tool yu bari booy nañ, bureau yu bari mujj nañu nekk fa ba ngoon ja liggéeyatuñ tus. Léeg-léeg nga ñëw fekk nit fa mu toog, weer wi dee dañ ko war a fay, ngay wax ak moom te loolu lañ ko fa tegee, mu yaradiku topp téléphone am di bës di xool.
Léeg-léeg nga gis ko ca malade ya, ca hôpital ya, ñi leen war a accueillir. Nga yegg fa léeg-léeg xale yu réew, ngay wax ak ñoom duñ la tontu. Léeg-léeg nga fekk ko ca banque ya, léeg-léeg nga fekk ko ca magasin ya, kii dañ ko fay jël, li muy war di jaay ci lañ koy fay. Moom mu jàpp ne man daal comme weer laa waxante, jaay naa jaayuma, dañ may fay. Man ci hôpital bi laa nekk, faj naa malade, fajuma malade, maanaam accueillir naa ay nit ak accueillir ma, sama yoon newu ci. Man weer wi rek laay liggéeyal, waaye sàmm lañ la jëlee ca weer wa di ko liggéey. Loolu loo waral tey entreprise yu bari gëla góose la, ndax da ngay waxanteeg nit ki li nga koy fay ci par weer, mu dugg ci buntab ijaara. Wax dëgg yàlla mu nekk fa ba weer wa dee, la mu liggéey yépp boo ko seetoon matul ñetti journée wala ñeenti fan. Te bu weer wi dee mu tàllal, bu weer wi dee fayuñu leen, ñu mujj di kaas. Dañ cay nekk ca loola, duñ nangoo liggéey. Mujj gi entreprise ba tëj, borom ka ko moomoon gàddu ay bor yu dul jeex, ñu toogati takkaay morso yu xonq 6 weer fayuñu. 6 weer fayuñu, te 6 weer yi liggéey nañ ko. Est-ce que 6 weer yi ñu ñàkk leen a fay, est-ce que nekkul na ñaari at yi ngeen fa nekkoon te liggéeyaloo na ngeen waroon a liggéeyee moo indi problème mu turóob 6 weer yi? Loolu tamit jar naa laaj. Léeg-léeg na nga dem ci loi ñi fay loola ko, fekk na lislaam moom fay loo wut ko ndax liggéeyoo ko. Te loolu dafa bëri de. Te yooyu yëpp ay xaq la. Buñ la jëlee journée, waay waay fexe la matal journée ba yaa ko wax. Xëyal 8 heures lañ la joxe ca liggéey ba, tekk ca ba jant bi so wala heure ba ngeen wax. Jëlal sa téléphone bi di ko fay, nga fay ko, ndax moom tamit dafay liggéey. Waaye ñu jël la liggéey, nga bëgg a liggéey ci kuy liggéey, liggéey du fa nekkati. Téléphone bi ka cay wax ma ngay wax ay waxam, nga bëgg koo tontu, bàyyi liggéeyam jàmbur bi, mu jàllale bi ko fay la, loola xàq la. Noonu tamit yóbbu na ci jamono jay saadu am. Dégg naa bëreetul, wala ay la cax rek ngay am. Bu njëkk ba ba jamono yàqoogul, da nga gis koo xam ne day def ab tool, am ñu ñëw jamono xaw a métti, ñu bëgg dépense, yore seen ab ileer, ab seen benn sox-sox bu ñuy bayee, ñëw ne dañoo bëgg a saadu. Nga jël nga gis kenn borom barke boo xam ne 30 nit lay jël ñu xëy ca tool ba, mu topp leen 8 heures ñu xëy nekk ca ba ngoon jot, bay lu yaatu. Waaye léeg-léeg nga nekk ñoo xam ne ñaari waar yuñ bay taxal póon, wala ñu taxal maanaam cigarette ba, wala ñu ne may dem wanag, dem ci àll ba yàgg fa lool, tam terewut bu journée bi jeexee nga fay la. Loolu xàq la, liñ la jëlee da nga ko war a mën a matal. Waaye léegi ñun suñu liggéey yi yëpp daane entreprise yi, daane hôpitaux yi, daane école yi, daane daara yi, daane lu bari bari ci luñ doon jëflanteeg maanaam magasin yi, bitig yi, war sab bi rek, nekk fa di war sab rek. Moo tax man damaa xalaatoon sax, waaye ndeke xalaat ba jubut, te daal damaa jàppoon ne koy embauché di ko liggéeyloo, ngeen d'accord ci journée mbaa ngeen d'accord ci weer, da ngaa war a embauché waat keneen ne ko déema ko surveiller pour mu tom ne ko daal nay nekk ci kanam, ne ko del liggéey, del liggéey. Waaye mujj gi ma xalaat ne damay ragal ñoom ñaa ngi nekk fa sax di waxtaan, mbaa ngi nekk fa di war sax, mbaa ngi nekk fa teg ataaya ja, mbir ma gën a yàqooti. Kon duñ boobaa nag ñàkk nga ñaar ba mel ni ñaar ña bokkoon tool ba. Yàlla jaa ngay taw, xiin waa ngay rëdd, ñax maa nga bëri, kenn ka xëy rek taxal nga nëmpoonam nga wéer gannaawam nga ca garab ga tëdd di nelaw ne demu tool. Keneen kam bokk ak tool ba xëy di ko yedd, xanaa gisoo xiin wi, xanaa gisoo ñax mi, xanaa nangam ak nangam, ba jant ba so. Ñoom ñaar ñëpp faruñ dem tool. Loolu nag moo xew léegi. Damaa foog ne kon boo fi embauché te nit, embauché waat keneen ne ko dee ko liggéeyloo, dana mel ni ñaar ñooñu bokkoon tool ba de. Ñoom ñaar ñëpp kenn du ca far liggéey ba ngoon jot. Te looloo bëri moo daane tey économique bi yëpp. Koo la gën a bëri alal yore woon ay entreprise, wallahi boo waxtaanee ak moom bu la nëbbuwut nga yërëm ko. Alal ju bëri ju mu leboon ci banque yi, lii mu jëloon ko tayle ko, yaakaaroon ne bu ci dugal lii dana mën a génnee lii, loola lépp mujj na seey ci loxoom. Te lépp da ko tegoon ci loxo yum hóolu, yum yaakaar ne danañ ko ca mën a jàppale, ñooñu ñëw nekkal fa seen bopp. Léeg-léeg nga gis kuy liggéey ci entreprise carrément ci lañ koy fay, waaye terewut bu amee lu mu ca mën a jekku sàcc ko. Xam nga ne bu entreprise ba daanee daanoo yaa ko daanee. Boo takkee morso yu xonq naan fayuñ ñu 6 weer, fayuñ ñu 10 weer ak nangam, est-ce que nekkul la nga sàccoon looye bokkul ca keneen sàcc ko, daanewul entreprise bi? Yooyu yëpp ñu ngi ci.
Ba tax na tey entreprise yu ci bari mujj nañ ut maanaam caméra surveillance boo xam ne moo leen surveiller. Nga mujj fexe ba def application bi ci sa téléphone bi, sa iPhone bi, foo mën a nekk, la daara ja xendoo nga xam ko, luñ fanaanoo nga xam ko, la xew ci entreprise bi nga xam ko, ku dugg nga génn, ku dugg génn nga xam ko. Yooyu yëpp buñ cay hegg, ñàkk dundu lislaam rek ak suñu jubadi la. Waaye fekk na amoon na ñaari caméra wu surveillance yi fi nekkoon yoo xam ne duñu fulu te image bu baax la ñu joxe te bàyyiwuñ ko woon xel, muy ñaari malaaka yi ñuy garde di Raqib ak Atid, ba Yàlla ne kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluun. Waaye booba faale wuñ ko woon. Mu jigéen ak tubaab yi andil ñu yeneen caméra yoo xam ne da ngay toog ñu ne la yaa ngi nii, yaa jël lii, heure bii nga génn, heure bii nga dugg, nangam ak nangam. Gaa yaa ngi koy monter seen bitig yi, te réewul nit ñaa ngay sàcc, dara nga ca mën. Nit ñaa ngi koy monter ci seen tabaarakallaahu seen entreprise yi, te réewul nit ñaa ngay tardé. Da nga gis koo xam dana dugg ci ruqam boo xam ne foofa mu dugg caméra ba munu faa yegg, doo ca man. Waaye am na caméra bu fa mën a yegg, waaye bàyyiwut ko xel, suuraale wut ko. Kon tey ñi fi gàddu responsabilité fii ci réew mi ñoo ëpp coono. Koo ci yaakaaree ak am ba tax nga wax ko sa soxla, wallahi boo xamoon la muy dund, li nga xam ak néew nga far jox ko ko. Moom daal coono rek, coono rek moo ci nekk, coono rek moo ci gën a bëri. Moo taxoon boo ci gis gaar këram nga ay oto yaa ngi ko wër garde, maanaam di gaare ba tax nga ñee ko, bu la waxee boppam nga yërëm ko. Baay Alaaji Babacar mu baax ma dafa daan wax ne ñetti gétt ku la ko ëpp ëpp la coono. Ku la ëpp gétt ak jigéen, ëpp la gétt ak fas, ëpp la gétt ak oto, moo la ëpp coono. Foo dem ñu naan parking ba waajaa ko moom, oto ya wër ko bëri, buy dem ñi dar ko, la ci ëpp ay karkaas, ay karkaas lañ. Fas yu bëri la ca bëri yëpp ay ràjj la ñu doon. Gétt ak jigéen kenn ku nekk def ay kipp, ñee ànd ak ñële, ñee ànd ak ñële. Su ko defee nag kenn ku nekk yaa ngay xeex la ñële, borom kër ga sonn bay bëgg a dee, nekk ci coono jubalee ku ci dépense dee rek. Kon ñetti gétt ku la ko ëpp ëpp la coono: gétt ak jigéen, gétt ak fas, gétt ak oto. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax. Kon nag ijaara ngoog mooy defal ma lii ba heure sàngam ma fay la nangam. Moo xam heure booba noona bis ba la, moo xam heure bi ngeen datee semaine bala, moo xam 15 fan la, moo xam weer wu dee la. Waaye xataa kooka nga doon def loola, bu fa newoon ba weer wi dee defut dara tamit, terewul da nga ko war a fay. Boo ne ko woon maa la jël magasin baa ngi nii, toog fi di ma jaayal, bu weer wi deexee ma fay la, ay la éwén weer wi yëpp soqeeku wut, te yaa ngi ko war a fay 30,000, du teree da nga ko fay 30,000. Te donte le weer wi yëpp jaayut benn morso, da nga ko fay. Wala nga ne ko toogal fii nga jàngaleel ma, bu weer dee ma fay la, mu nekk fa 3 weer, 4 weer, kenn fergu hijji. Weer ngeen waxante woon di, kon kay da nga ko fay weer. Waaye tamit loolu mu daganee ci loolu, dana daganee tamit ci beneen façon ba. Bu fa neexoon tamit jaayal ma, bu weer deexee ma fay la, Yàlla may ko 15 fan la def rek, magasin ba yëpp mu jaay ko ba jaayaal dépôt ba. 15 fan dong nga koy fay. 30,000 ngeen waxante woon, fay ko 75 000. Bu fi nekk naan maa jaayal li. Loolu nag bu ngeen bëggoon leneen nag joxal lay doon, mooy beneen atte la, mi ngi ñëw ci kanam. Joxal nag mooy defal ma nangam, bu sottee ma fay la. Lu mel ni nga ne ko gasal ma teen bi, bu bënnee ma fay. Bu gasoon 100 mètre amul ndox, doo fay dara, te xameloo ko benn xàq. Sotti ngeen waxoon. Jàngalal ma xale bi, bu mokkalee alquran ma fay, mbaa bu feree ijji ma fay, mbaa bu wàccee xaaj suuf ma fay, loolu dagan na. Kon feek xeggagul ca doo fay dara, loolu mooy, loolu tamit dagan na. Loolu mooy joxal. Defal ma nangam, sama gëlëm gi réer, demal seetil ma ko, bu feeñee ma fay. Mu sax 2 at di ko seet feeñut, doo fay dara. Loolu nag daanaka ji jamono boo xeboo daal ku jëflanteeg nit ñi, boo xeboo jëflante ci buntab joxal, def nangam, bu paree ma sotti ma door a fay, mu dara gënu koo xóor. Loolu sax ci la gaa yi dugal léegi, damay dem bitim réew, mu ne d'accord na, waaye bu ma yeggee laay door a fay. Kooku mooy joxal, lu baax la. Waaye dama la yóbbu bitim réew nga ne indiwaale avance, wóorul de. Jox ma 200 000 ma xool formalité yi, boo demul nag sa 200 000 yi fu muy dugg dootoo ci wetati.
Wala nga ne la jox ma 2 millions nangam, mu sànni la Maroc, ne la foofu la ñu lijjantee visa ba, dootoo ko gisati, doo ko xooy, doo ko jot. Nga nekk fay tawte, nekk ci àll bi, sonn bay bëgg a dee, ñàkk sa 2 millions yi, door a lijjanti paas bu la andi, liggéey amu fa, nga am coono. Moo tax daal li gën a wóor ci ji jamono mooy rek koo jëflanteeg ne ko joxal. Joxal daal mooy defal ma, bu sottee ma fay rek. Magasin baa ngi nii, jaayal ma ko, bu bagage yi jeexee ma fay la nangam. Yaa xam bu ko jaayoon benn fan tey, yéen nga waxante woon bu jeexee nga war koo fay 2 million, bu ko jaayoon même ci benn bis bi 2 million ngoy fay. Journée bu baax la waa jooju am keroog. Keroog moom kooku am na journée. Bitim réew laay dem, bu ma demee ba jéggi police yi ñi tamponeel ma ba nga xam ne dugg naa, ma door a fay. Lu ko gën a wóor amut. Waaye dama lay yóbbu rek, ane sa passeport, doxaaleel nangam nangam ak nangam, nga dem ñi refoulé la ak nangam dara. Waaye boo ne fekk yegguma du ma fay, boo demoon ñi refoulé la bu ko fay dara, nga demaat ñi refoulé la bu ko fay dara, donte moom mooy dagg bi sa yoon newu ca. Kooku mooy joxal. Moo tax moo gën a wóor ci ji jamono ndax war sab yi. Waaye liggéeyal ma ba weer dee rek, waaja nekk fa moom di xaar weer wi rek te du def dara. Man nga faa ñëw muy jaay ak réew, yaa ngi ko fa teg ci lii muy jaay ci nga ko war a fay, waaye moom yoonam nekku ca. Naqari deret yàqal la sa client yu baax yi, wane ak xamadi, te loolu dafa bari foo ca dem fekk ko ca, te lii ci lay tedd. Te boo ñàkkee liggéey bi fu ne nga nekk di ñaxtu nangam ak nangam, man nga caa dem sax naan damay def grève de faim, ngir maanaam ne maanaam ñu ne grève de faim mooy lan? Mu ne mooy du ma lekk, damaa bëgg a bàyyi lekk ak naan. Te yow li ngay liggéey nii dayoob la nga ca doon xut mooy loo lekk ak loo naan. Kon téye ko bu baax, nañ ci bàyyi xel yooyu yëpp, nañ koy bàyyi xel balañ caa yegg ci yenn yi. Kon nag loolu mooy buntab ijaara, defal ma ba dat sàngam, buñ ca heggee ma fay, moo xam ci bis bi la, moo xam ci semaine bi la, moo xam ci 15 fan ya ya la, moo xam ci weer wi la. Bu fa newoon ba weer wa dee, 15 fan ya jeex, te la nga ko doon def loo defu ko tamit matut, du fa du tere da ngeen ko fay. Journée ngeen waxante di, wala semaine ngeen waxante di, wala quinzaine ngeen waxante, wala weer. Kon nag loolu mu ngi ci, dana dem ba ca tailleur ya, maa ubbi sama magasin dee ma ñawal rek, boobaa nag bu weer dee ma fay la 30,000. Yàlla dogal mu nekk fa ñaw xamut, da nga ko fay de. Waaye nag moo tax li gaa yi def léegi dugal ko ci buntab joxal moo gën a wóor, mooy morso rek. Gaa yu bari ca lañ ne, mooy ne ko daal morso boo fay, boo ma ñawal ma fay la nangam, morso boo ñaw ma fay la nangam. Looloo gën a wóor de, boo ko defee doo am problème de. Waaye boo ko fa nekkee naan ko weer wi dee demal, su ko defee léegi bu weer wi dee ma fay la, mu nekk fa di war sab rek ba weer wi dee, du ñaw ñeenti morso sax tere nga fay ko. Loolu tamit moo yóbbu tey borom oto yi, nga jël sab taxi wala wut sab jakarta jox ko nit ki, mën nga koo wax ci ñaar, mën naa am ci ijaara, demal nga liggéeyi, loo am andi, bu weer dee ma fay la. Su ko defee nag loo am andi moom wóorut, mën naa dem xam 1000 andil la 400 ya, bu weer dee tere da nga ko fay. Ne sañ dëkk bi neexul tey de, nangam ak nangam, client yi nii. Oto bi nga ne ko bu weer dee loo am, maanaam bët bu set loo am andil, mu indi la ay 8000 ak ay sept, ay 7000, ay 6000. Bu ko defee tamit nag ndeysaanam ca lay nekk, ca lay nekk ba weer wi dee. Woo naan damaa paan, damaa def lii, damaa toj roulement, damaa toj pneu, damaa sofe, nangam ak nangam, bu weer dee nga fay dara nga ca mën. Waaye nag li gën a wóor daal, andil ma nangam, ñaata? Nga ne ko oto baa ngi, bët bu set andil 2000, moo gën a wóor loo am andil de. Moo tax Yàlla kenn du moom. Billahi sariya bi bu ñu Yàlla gàccooxoon lim ñu ciy teg loo am andil, da nga gis koo xam ne weer wi mbaa xat mi du andi dara. Dem leen ngeen julli ji, lu waay man rek baax na. Dem leen ngeen jàngi alquran, lu waay man baax na. Dem leen ngeen xoor, nu ko waay manee baax na. Dem leen ngeen haji màkk, nu ko waay manee baax na. Amul lim, amul waxtu, amul jamono. Da nga gis ku dund 80 at, boo ko laajee lu mu am, lu mu andi, du passé 40 julli, ndax yaa ko wax ne ko loo am andil. Waaye nag Yàlla ñor ñor gu day ni ne dama leen koy dateel ci ay waxtu, date ko ci ay jamono, date ko ci ab lim. Bu suba jotee daggal sa nelaw yi, nga julli ñaar rakkaay fajar, julli ñaar rakkaay suba, nga am ñeent, andil ma ñeent ci suba gi. Bu ngeen demee demal nga nekk ci sa bopp ba ngoon jot. Bu tusubaar jotee andil ma ñeent, li ma gën a sanga ni ma 12. Na nga ko gàttandu gan la, te gan ak bëccëg la, ñeenti rakkaa.
Bu ñëwee nga teral ko moom ci ñeentam ya, bu paree nga gunge ko ñeent muy 12. Demal bu ca kanamee ay 5 heures andil ma juróom-ñett moo ma gënal, gàttandu ko ñeent. Bu ñëwee nga teral ko ci ñeent. Comme nag gan gi moom ak timis soriwut, jërul gunge te leer na. Su ko defee tamit timis moom bu ñëwee jërul gàttandu, dafa xaw a du fi yàgg moom. Kon bàyyil ba mu ñëw rek nga teral ko, buy dem nag nga gunge ko. Moom ku ko gunge la soxla, ndax dafay bette, gan guy bette la, xaajuwul gàttandu. Nga gunge ko juróom benn rakka. Cheikh na Tijaani ne boo xatee ba xat defal ñaar, boo xatee ba xat mënoo def ñaar ya, jegee ko 50 salaatul fatih. Gannaaw ñaar rakkaay timis dafa foor. Foofa tamit julli gu xam doole nga fa, muy julleeg mujj gu rafet, julli goo xam ne ku ko julli gannaaw timis ñaari rakkaa da nga am mujj gu rafet. Mujj gu maanaam mujj gu rafet maanaam bokkut ak deexin wu ñaaw. Léeg-léeg nit ki deexam ñaaw terewut mujjam rafet na. Nit ki dafa accidenté, tànk ya dagg wala yuur ga tasaaroo ca taliba ba munuñ koo sang. Bul jàpp ne mujj gu ñaaw la de. Jamono jooja fekkee ne ba muy dee xelam baa nga aju ci Yàlla, mu am réseau rek, am na mujj gu rafet. Mujj gu rafet mooy du bokkut ak deexin wu ñaaw. Mujj gu rafet daal mooy jamono ji ngay dee sa xel maa ngi aju ci Yàlla. Noo mën a deexee lum ñaaw ñaaw terewut am nga mujj gu rafet. Saxaaba yi am na ci ñoo xam ne dañoo dagg seeni loxo, ñu ngi dagg seen tànk yi ñu door a dee. Ñii deeyin wu ñaaw a ñaaw, waaye terewut am nañ mujj gu rafet. Ñun nag dañuy jaawale mujj gu rafet ak deeyin wu ñaaw. Ku dee deeyin wu ñaaw ñu ne hee kooku de mujjam baaxul. Déedéet, waxin wu bon la. Mujj gu bon, mujj gu ñaaw mooy dee te jamono ji ngay dee sa xol bi ajuwut ci Yàlla rek. Mujj gu rafet mooy jamono ji ngay dee am nga connexion boo xam ne yaa ngi connecté wu ci sa borom. Loolu moom mooy mujj gu baax. Bari na ko oto bi jël fel ko ci biir, fekk booba mën naa am ma ngay jàng alquran, mën naa am booba ma nga takkoo koor, oto bi ñëw dal ci kawam ba munuñ koo sang, dañ koo mujj dajale ko ni ñu dajalee morsu suul ko. Kooku mujjam rafet na. Dee na muy ñaaw, dee na moo ñaaw, waaye mujjam rafet na. Bari na koo xam ne ca digg lalam ba la dee, fekk dafa biddanti, julli wut sax. Boo demee sax janaba la fanaanoo ba midi, sanguwut janaba ja far dee. Kooka mujj gu ñaaw la am. Kon nag yonentu bi nee na bokk na ci lii maye mujj gu rafet, boo jullee timis ba pare nga julli ñaari rakkaa, rakkaa bu ci nekk ci ñoom benn fatiha, inna anzalnaahu fi laylatil qadri juróom-ñaari yoon, waaye tamit suratul falaqi muy suratul ixlaas, kon muy qul walaahu juróom-ñaar, benn fatiha, juróom-ñaari suratul qadri ak juróom-ñaari qul walaahu, moom ngay jàng ci ñaari rakkaa yi benn bu ne. Waaye nag boo demee ba sujjoot, sujjoot ba bu la neexee nga sàbbaal, boo sàbbaalee nga ñaan ñaan gi le, bu la neexee sax nga bàyyi sàbbaal nga ñaan ñaan gi: allahumma inni astawdi'uka diini wa imaani fahfazhuma alayya fi hayati wa inda mamati wa ba'da mamati. Yonent bi nee na nga ne yow Yàlla, maa ngi lay dénk ñaari marchandise yi ma gën a fonk. Maa ngi lay dénk sama diine ji, di la dénk sama gëm Yàlla gi. Yàlla nga ma leen wattul ci waxtu wu may dund ak waxtu wi nga xam ne maa ngi dee ak gannaaw bi ma dee. Ñett yi rek, lii rek laay ñaan. Ñu ne ku julli, yonentu ko wax de, ku julli gannaaw boo jullee tamit pare ñaari rakka nga jullee ko nii: fatiha, suratul qadri juróom ñaari yoon, bala ngaa rukkoo nga jàngat qul walaahu juróom ñaari yoon door a rukkoo. Su ko defee tamit nga sujjoot, boo sujjootee ci ñaari sujjootee nga jàng lii: allahumma inni astawdi'uka diini wa imaani fahfazhuma alayya fi hayati wa inda mamati wa ba'da mamati. Yomb na, boo ko dégloo ñeenti yoon da nga ko mën a mokkal. Ni nga fexe ba mën a dugal crédit, mën a fexe ba ku la envoyé message nga mën koo lire te jàngoo sax tubaab, fexe ba mën a xam bonus yi nañ koy jëlee, niñ koy utiliser, fexe ba ku la dugalal Orange Money wala Wari ba nga mën a dem retirer ji ko genn wàll genn wàll. Boo ko defee baat yi ma wax nga mën koo jàng, mooy allahumma inni astawdi'uka diini wa imaani fahfazhuma alayya fi hayati wa inda mamati wa ba'da mamati. Moom ngay jàng ca sujjóot ya, muy ñeenti sujjóot yépp lii nga ciy jàng. Bu la neexee nga jàng ko sàbbaal, bu la neexee nga sàbbaal door koo jàng, bu la neexee nga bàyyi sàbbaal ya nga doon wax subhaana rabbil a'la te jàng ko moom rek doy na.
Boo xamee ñaar rakka nga taaye sëlmal. Su ko defee nag bu paree nga war a wax subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi 15 yoon. Képp ku taqoo lii gannaaw julli timis da nga xam mujj gu rafet. Du waxi kenn, yonentu bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag nañ ci góorgóorlu, lépp luy muy maye mujj gu rafet rek nañ ca ne. Mujj gu rafet ku ko xam ñàkkoo dara, muy alxaatimatul xusna. Mag ñi dañ ko daan ñaan, lépp lu ñu wax ne ku ko def danga ko xam, ñu fàggu ko sonn ca. Diine kenn du ko foyee. Ku ko ñàkk xamoo dara boo xeboo nekk milliardaire. Ku ko xam ñàkkoo dara boo xeboo nekk faqiir bi gën a ndóol gën a ñàkk. Ndax ñaar kenn mënu koo boole mu mat. Dëkk boo dem ña fa gën a ñàkk bopp ñoo fa gën a baax. Ndax baax dafa jafe. Baax dana dem ba doo bañ dara, doo lépp lu la nit xoo nga nekk ca, doo gàntalu kenn ci dara. Feeg xegg goo foofa sa mbaax gi des na. Léegi nag Baye Aliou Niass mu baax ma dafa daan wax ne fulla mat diine mat, fulla mat mbaax mat manta ne. Boroom fulla ju mat foo ko fekk mbaaxam nga des na. Mu ne fulla ju mat dafay manqué mbaax, dafay manquil mbaax. Fulla mat mbaax mat manta ne. Moo tax foo dem kuñ la wax moo fa gën a ñàkk fulla moo fa gën a baax. Waxuma nag gën a ñàkk fulla ak yambar goo xam ne sa jabar jee la yilif, sa doom yi xamoo ki ñoom kaddu, sa mbokk yi xamoo ki ñoom kaddu, loolu taxul may wax de. Waaye maa ngi namm sa ñàkk fulla ja. Xeeboo benn xiiw, xiiw wala nit xoo rek xeeboo ko nga fekk ko ca. Xeeboo benn mbindeef ak loo mën a xam, loola laa ca namm. Waaye yenn ñi nag naan damaa xam fulla di xutar xutar yi, man kenn du ma dugal ci nangam te lañ lay dugal lu baax la, loola dara newu ci. Loolu ñàkk baax rek la. Kon nag yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel. Kon nag ijaaratoo ngoog, defal ma rek ba heure sàngam ma fay la nangam. Su boobaa tamit dafay bokk ci sarta ya. Yow mi fay xamal li ngay fay, ki ngay fay xam li nga koy fay. Yow mi ñuy fay xamal li nga war a liggéey, xamal ban diir nga ko war a commencé, xamal ban diir nga ko war a mën a bàyyi. Loolu mooy tax mu dagan. Waaye nag liggéeyal rek nga ne ko waaw léegi nag alaaji ñaata, mu ne dañ juboo. Waxi caaxaan la, loolu du juba, loolu du jub. Dañ juboo mooy waxi lan, te yow xas nga ko liggéey ba pare, nga yëkkati lii jox ko mu ne nangam ak nangam, man lii taxul mu woon a jub, ngeen am problème. Wala nga ne ko liggéeyal léegi nag ñaata nga may fay, mu ne sa xol dana sedd. Loolu waxi caaxaan rek la. Dafa war a xam lan mooy seddal xolam ba pare. Waa ju ne lay seddal xolam boo ko tuddee rek mu taxaw. Boo ne ko ah liggéeyal ma ba ngoon jot 1000 francs, mu ne loolu mënuma ko, xol baa sedd. Nga ne kon nag ma seet ba xam moom xol bi moom naa ko naa bës contact ak 2000, mu ne noonu baaxut. Nga ne kon naa def 3 boog, mu ne waaw kon noonu baax na, boo ci mënoon yokk 500 mu gën a baax. Loolu lay sedd xolam. Waaye dema dem defal rek sa xol dana sedd, defal rek danañ juboo, du waxi dara, problème rek lay indi. Mi jëflante boo mën a gis bu départ ba leerut, teerin wa du leer, te ci jafe-jafe la ñuy mujj, te doo ca mën a génn yow moomu nga xam ne yaa ko ca dugaloon. Dana la mën naa def loo xam ne sax du ko jar, nga ne ko ah sa xol dana sedd, mu pare nga jox ko 5000, te yàlla xam na ne bu ngeen waxtaane woon ci 3500 da ngeen ci juboo, mu ne man 5000 du ma ko laal. Léeg-léeg nga wax mu ne du ma ko laal, te mën naa am sax moo ko fi bàyyi, te mën naa xam bu ngeen waxoon ca départ ba mu laal ko, waaye nga wax mu ne man du ma ko laal. Coow la bëri, doo ca mënati dara. Koo gis tamit muy liggéey ak nit te départ ba leerut, bëgg lu yomb moo ko ca yóbbu. Da ngay bëgg lu yomb nag ba mu yóbbu la ci lu jafe. Yooyu yëpp dañ ko war a xam di ko teet ci jëflante yi bu baax a baax a baax. Kon nag xam naa du ñàkk ñu naan sëñ bi de xam na marché bi, wallaay ci laa dëkkoon, xam naa li ci xew de, te bàyyiwuma ca dara, ba tey maa ngi ci marché bi, xam naa la fa xew de. Su ko defee kon nag nañuy bàyyi xel ci jëflante yi, buñ ko deful rek am problème. Kon ijaara dafa am baat yuñ koy tëggal. Baat bi mooy maanaam ijaaratu, waaye nag maanaaha fi lugati al muawada mooy wattee. Muawada ba nag masaqa lay doon minal ajra, da nga may jox sa coono ma jox la sama payoor. Wattee la, yow daal jox ma sa coono bi ma jox la sama payoor gi, ma làmb sama poos bi, loolu rek la. Coono laa jënd ci yow, jël man daal jënd naa ci yow coono nga gapparndiku di jàngal samay doom, bu weer dee ma fay la, mbaa 15 fan ma jox la ma fay la, wala ñii di joxe cours 2 fan laay ñëw, bu ko defee ma jox la cours, bu ko defee ñi fay. Waaye cours bi xem leen ca cours ba rek de, xem leen ca cours ba de, joxe cours yi di leen xem ca cours ba.
Loolu rek doy na ci joxe cours. Waaye joxe cours bu mu paasee cours, fa ñuy mujj mooy xenoxante ay cours rek, kenn ku ne dóor sa morom, te loolu danay bëri. Kon yooyu yëpp da leen koy bàyyi xel, tey vérifier bu baax. Waaye jox bàyyi xale ya rek, bàyyi leen, nañ leen jox cours nga génn dem, te xemu leen ca cours ba mu nekk kenn, loolu xóorul de, de leen ci bàyyi xel. Kon loolu mooy jaay ma sa njariñ li, ma jëndee ko sama alal. Kon nag dee ma jox cours, bu weer dee ma fay, dee ma del faj maladie, bu weer dee ñu fay la. Moo xam ñi nga xam ne ñoo yore clinique ya jël la fa, baax na. Bu leen neexee tamit ñu wax ak yow buntab joxal, danaa ci ñëw par malade. Malade boo opéré ñu fay la ci nangam, malade boo faj ci nangam ñu fay la ci nangam. Loolu lépp tamit mën na, buntu boobu dana ñëw. Yooyu yëpp ci xeeti jëflante la. Yow mi jël entrepreneur bi par journée laa mën a fay. Bu ñu yeggee ci wàllu nag coffre, maay jëli samay bagage, nga wutal ma coffreur. Saa yu xëyee coffre tamit ma fay par journée. Waaye foo ko fekk bootul mu ko ci la seer, wax ak waa ji jox ko bâtiment bi rek te génn ca, moo ko gën a yomb. Waaye boo ko deful rek am ca coono. Te booy jëlati maanaam entrepreneur bu lay tabaxal, del jël kuy summeeku. Waaye ku yore ay këyitam, takk ab costume ñëw, maanaam rëdd ay rëddam rek, ñaari yoon lay ñëw ak ñetti yoon, lekk sa xaalis bi, jël fa ay maçon du leen fay. Bu ko jël, koo jëlati jëlal kuy summeekuy liggéey. Waaye ku dul summeeku te yow liggéey moo la booleeg waa ji, nga jox ko ku dul liggéey, pertement ngeen ni da ngeen ni mujj am problème. Loolu dem nañ ko ci bàyyi xel. Ñu dul liggéey ñu bëri dafa cee bëri, jël ay xale utiliser leen, yore sab oto, léegi-léeg nga ñëw wëri kosi kosi say nangam, mën na xam sax xale yi ñoo la ëpp xam-xam. Da ngaa bëri ay lijjanti rek di gañe marché yi, di leen cay jël ak nangam ak nangam. Yooyu tamit xóorut. Boo jëlatee sab chantier bi jox ko kuy liggéey, boo joxee kuy liggéey doo am benn jafe-jafe. Comme da ngay liggéey lu joxal kuy liggéey rek, soo ko defee doo am benn problème. Kon yi la yëpp mooy li ñuy tuddee ijaaratu, mooy jënd njariñ ci waa ji. Mën naa nekk jënd xam-xamam ba, mën naa nekk jënd temps bi, mën naa nekk jënd dooleem ji, mën naa nekk jënd nangam ak nangam ci lu nangoo jaay ci moom. Su ko defee tamit nag, la ngeen ca waxante mën naa nekk ci journée bi, mën naa nekk prix ba dafa dem njëgg ba semaine, mën naa dem 15 fan, mën naa dem weer, mën naa dem at. Lu ngeen ca juboo rek te mu tegu ci yoon, lislaam dana ko nangu. Dagan na nag, li ko daganal alquran la, te mooy téere boo xam ne lum saxal kenn mënu koo dàq, lum dàq kenn mënu koo saxal. Yàlla ne ahum yaqsimuuna rahmata rabbika nahnu qasamna baynahum maishatahum fi lhayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin li yattaxida ba'duhum ba'dan suxriyan. Waaye nag wa rahmatu rabbika xayrun mimma yajmaun. Suxriyan jooje mu ne Yàlla ne man ndax yéenay séddale wërsëg yi wala man maa koy séddale? Ñu ne ko dañoo rëy nga am rek, waaye coow lee bëri, yow rek ay séddale wërsëg yi, koo xeñ du am, koo jox mu am. Mu ne nag maay séddale te maa yëkkati ñenn ñi seeni daraja ba ñuy liggéeylu, wàccee ñenn ñi seen daraja ba ñu leen di liggéeyloo. Loolu de maa ko def nag. Kon foofu la ijaaratu duggee, yow may liggéeylu ala kulli xaal ak ka ñuy liggéeyloo, yéen ñooñu lañ koy mën a tuddee. Yow mi nga xam ne tabaarakallaahu yaay malik bi, nga xam ne yow yaay yoolo ci njariñ la, yow la ñu tuddee mu ajjir. Yow muy liggéeyloo yaay mu ajjir bi. Nga xam ne nag moom mooy maanaam payoor ga, maanaam kay liggéey moo tudd mu ajjir bi, kay yulli nag payoor ga di ko fay moom la ñu tuddee mustajir. Noonu lay demee. Su ko defee nag danañ koy tuddee tamit mu ajjar. Mën nañ koo fataa, mën nañ koo kasra, mën nañ koo sidda. Amil ba ka cay liggéey bil ujra ñu tuddee ko nag ka cay liggéey summeeku ñu koy tuddee ajir, mooy baajo. Danañ koy tuddee tamit mustajar bil fathi. Yi la yëpp kon ca tur la, waaye lu ca mën a am daal dagan na ci sharia. Wax naa la laaye ji, ahum yaqsimuna rahmata rabbika nahnu qasamna baynahum maishatum fil hayati dunya wa rafa'na, jooja nag mooy atte ba, ba'duhum fawqa ba'din darajatin li yattaxida ba'duhum ba'dan suxriyan. Suxriyan nag mooy ay maa yëkkati seen daraja ba ngeen ni futi surga, ñii ma wàccee seen daraja ba ñu simbongu fase ne lépp.
Leen Yàlla tollale moo ko gën. Ñëpp fiñ bëgg a toll ñooy xëy ñun ñëpp nekk ay milliardaire. Foofu lañ bëgg a toll ñun ñëpp de. Koo wax kenn ñaanatu lu dul milliard, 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 milliard. Bu ñëpp xamee milliard, àdduna bi tukki. Bu ñëpp xamoon milliard tey, da nga xam sa terrain bi doo am ko la ko tabaxal. Naka lay nit di xamee milliard di sol tenue de travail, di xenu ay muul, di jaxase béton? Ko xam milliard dana ko def? Xelaatut ko. Ka ko xam sax ne ma ngi koy def, da koy deflu. Waaw, bu ñëpp xamee milliard, ku mu koy defloo? Waaw, bu ñëpp xamoon milliard, yow mii Yàlla may la oto mënoo dawal, sa oto bi dana maxee de mbaa mu yàqu. Kenn du xamee milliard dem naan ma ngay nekk ab sëfoor dawal kenn, ay otom lay dawal. Kon boo amoon ni milliard, ñëpp xam milliard, sa poos bi bu feesee ku koy ngacc? Kenn dana fi nekk milliardaire di ngacc poos. Waaye ma ne bu ñëpp nekkoon milliardaire, mbalit mii ñuy wax mbëbës ba ña ngay kaas, ku ko fay tuuri? Da nga nekk milliardaire di dem di tuuri mbalit, ko ku la koy nangul? Boo nekkoon tey, bu ñëpp nekkoon milliardaire, foo jëlee surga? Foo koy jëlee? Boo nekkoon, ndax bu ñëpp nekkoon milliardaire sax, ku feebar dana xam ku la faj. Nekk ca hôpitaux ya, sol tenue ya, di xotti biir ya ak a métti, ak lañ cay jànko xante heure bu nekk ña ngay kaas, mbir yi matul, suñ fayoor gi, suñ nangam, suñ hôpital bi, garab yi, nangam ak nangam. Est-ce que ñooñu bu ñu amoon milliard duñ dem tëddi nelaw far toog? Kon nag malade yëpp dee. Kon nag fi nit ñi bëgg a toll, fi leen Yàlla tollale moo ko gën. Ni nit ñi bëgg a mel, ni leen Yàlla melal moo ko gën. Yàlla wax na ko: walaw basatallahu rizqa li ibadihi la baxaw fil ardi walakin yunazzilu bi qadri ma yasha. Kon nag ni ñu Yàlla melal moo gën ni ñu bëgg a mel. Fi ñu bëgg a toll, fi ñu Yàlla tollale moo ko gën. Buñ ne Yàlla nee na midi moo jot ci yow, sa montor bi sonné midi, nga ne man 4 heures laa bëgg a yegg, du sotti, du sotti, ñu sotti lu sotti ñu yàq ko. Kon nag nañ bàyyi yàkkamti gi ak bëgg a teel a sotti gi, yooyu yëpp teel a sotti, maanaam teel a yàq rek. Te teel a yàq nag baaxul. Yàlla na Yàlla musal ñu ci. Moom tamit la Alquran di waxaat ca aaya ja ci buntab ijaara ne wa in aradtum an tastardiu awlaadakum fala junaha alaykum ida sallamtum ma ataytum bil ma'rufi wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bima ta'maluna basir. Kooku tabarakallahu aaya la joj, ma ngi ca suratu Baqara ca aaya 223, da nga ko ci fekk, 223 ci la nekk ci aaya ja, suratu Baqara. Yàlla nee na même bu ngeen nammee nampalu seeni doom, d'accord. Kon ndeke dagan na sax ci buntab ijaara nga jël sa doom yóbbu ko ci ku neex soow, ne ko nampalal ma ko weer wu dee ma fay la. Ngeen juboo ci weer wu dee 200 000 mbaa 150 000. Waaye maa ngi lay ñaan deel booy tànn kuy nampal sa doom, seetal ku neex soow. Neex soow nag mooy ku rafet jikko, ku baax, ku maandu, dëkk bokk ci néegam xam-xam, nekk ci néegam maandu, nekk ci néegam ñu jub, ñu baax, ñu ragal Yàlla, ndax deret dafay wàllaate. Dagan na timit nga ne ko dama lay jox sama doom ji nga nàmpal ko, nga def buntab joxal, danaa ki ñëw, waaye nag bu feree rek ma door a fay. D'accord, ngeen juboo, loolu tamit dagan na. Loolu la yonent bi moom la amoon bi mu juddoo bees. Maamam Abdul Muttalib jox ko Xalimatu Saadiya, mu yóbbu ko ca àllam ba, mu nàmpal ko ba mu fer, mu door koo fay. Waaye nag ba mu koy ñëw ñu war a teqalikoo daal, xolam beeg bëgg xolam bi yëpp mi ngi aju ci yonent mu mayaat ko ko ne ko demal nga delloowaat ko. Fa lay dem ba am fa 5 at, bay dugg 6. Benn bi yonent bi xëy rek téye aw xet, damay sàmmi. Sama maam Ibrahima sàmm la woon, sama maam Moussa sàmm la woon, tudd yonent yu bari, dem rek Yàlla nekk foofu la ko doon xaaree. Malaaka ya war a xotti dënn ba muy première xotti, soppeeku melaw till, ndax malaaka mën naa soppeeku lu laab, mën a soppeeku lu laabut. Buy jinne nag lu laabut lay soppeeku, waaye mënta soppeeku lu laab. Léegi nag gaa yëpp daw ne nag till ga jàpp na xale Qurayshi ba, ndeke till ya kat dañoo sol mbubb ma, waaye ay malaaka lañu. Foofa nag la ko jëkkër ji ne ko loo bëgg-bëgg doomi jàmbur, doomi jàmbur gën laa bëgg doomam, yóbbul xale bi balañ cee am gàcca. Ci la koy door a indi ca déwén sa rek, ci 6 atam moomu ci la yaayam génn àdduna. It mu am fa 2 at ci loxol maamam Abdul Muttalib, muy 8 at ci tuddam Abdul Muttalib génn àdduna. Kon noonu la ko Yàlla dogalee nag, ñu jox ko bàyyi taxam ba Abu Talib, moo ko yor, moo ko yor, moo ko yar, moo ko yor ba 50 at yu manqué 2 weer ci lay Abu Talib di génn àdduna. Moom ak soxnaam di ab taawam, di ab aawam, di Sayyidatuna Xadija, ñoo génn ndoor même at, ñoo génn ndoor même weer.
Ñoo génn ndoor même semaine. Maam Xalifa nee na 3 fan rek moo dox seen diggante. Kon gis nga Yàlla bu lay defaral, képp ku niru ko la doon defaral rek da ko fiy jëlee. Kon ijaaratoo ngoog ñaari aaya yi bokk nañ ci ñi ko tegtale ci alquran, waaye bokk na ci aaya yi ko tegtale. Qaalat ihdahuma ya abati istajirhu inna xayra man istajarta alqawiyul amin. Mooy yonentu Yàlla Muusa jàppoon nañ ko surga, mooy sàmmaan yile, sàmmal ma sàmmal ma. Waaye nag lañ juboo woon moom ak Suhaybu, mooy na ko sàmmal 10 at nekk ca caawa ga mu door koo may soxna. Kon ndeke soxna yi mosuñoo yomb de, 10 at ngay sàmmi yoraw xet door a am jabar. Yow ñëw wax wax ji neex ñi may la jabar, mbaa 10 000 nga fa joxe, mbaa 3000 nga jël soxna si di ko caaxaane, yaa ñàkk jom, baaxoo de. Xoolal yonentub lëmu 10 at la nekk ca caawa ga door a am soxna. Kon soxna yi mosuñoo yomb de, mosuñoo yomb de. Ñi ca gën a métti nag mooy ngorokat ya, ku la gën a yàgg ci ngoro gën laa sonn. Benn waaju féex ñu ne ko ngoro nu mel, mu ne man de wax dëgg Yàlla benn bëccëg laa ci xam, waaye ak a soof ta métti. Kon nga ci xam 2 at nag ñett fuñ jëm, ñooñu xaw nañoo dee. Saa yooyu dem xam loo def sa poos bi am loo fa bàyyi, saa yooyu dem am loo def sa poos bi am loo fa bàyyi, dafay métti. Bu fekkee nag distance dañoo xaw a soree nag nga gën a sonnati. Kon nag yonentu Yàlla Muusa 10 at muy sàmm, te boole ko 10 at yi yëpp kat ma nga ca ngoro ga, 10 at la ngoro. Soxna sang ca loxol yaayam, soxna sang ca loxol papaam, waaye terewut jébbal nañ ko ko muy dem ak a ñëw, nekk fa rek, nekk ca kër ga ak moom. Am na ci sax ay doom ci digg ci distance su 10 at yi le. Kon soxna yi musuñoo yomb, kuñ ko yombal na nga am jom. Maam Xalifa góor ak Yàlla ga nee na jabar du yomb, lu la ko boroom yéene yéene sax mënta yomb. Mu ne même bu ngeen jëlante woon aw sàkket wala miir, mu ne taxawal fale ma jël la ko, nga xenu ko, mu ne sa ndigulu rek mën na cee xaj mbaa loxo bu fa xaj. Kon soxna yi duñ yomb mukk, ay bagage lañ dañ ñu ko xenuloo. Moo tax boo ca xenu xenu loo xattan, ku ca xenu bagage boo xattanut am problème. Boo xattanee benn xem ca, boo xattanee ñaar xenul, wa desal place baaxut, waaye tamit place bu ñuy xat-xatloo tamit baaxut. Yàlla may la nga mën a am ñeenti place, bàyyi ñett yëpp ñuy vidd. Terewul oto bi li mu war a jël ci essence lay jël, la mu war a daw lay daw, la ngay fay safoor ba lay daw. Loolu ñetti place yu vide baaxut. War a am ñaari place, bàyyi fa benn place bu vide mbaa ñaari place yu vide baaxut. Waaye tamit nag xem ci war a mën a xem ci benn place ci sa doole, nga si sarse ñett ci fu kenn waroon a nekk tamit coono rek lay doon. Sëriñ Mansour Si mu baax ma dafa daan wax ne jigéen góor pire buñ ko ay ay loohut ay dal ko. Ma mos ko wax Seydi Mouhamadul Amin, mu ne ma waaw buñ ko ay ay loohut de ay dal ko ci bu ko manee, waaye bu ko mënut tamit buñ ko ay ayloo ay dal ko. Kon nag ñaari version yëpp gis nga ko, léeg-léeg góor ñi ñàkk ko ay ayloo ay dal ko, waaye góor tamit léeg-léeg ñi ay ayloo ko ay dal ko, ñaar yëpp am na. Kon nag maanaam ate bangoog ñetti aaya yi ci alquran ñoo tegtale buntab ijaara, mooy defal ma ba heure sàngam nga defal ma nangam ma fay la nangam. Nangam jooja moo xam lu mën di doon, sa xam-xam nga ñëw joxe ko, moo xam sa xalaat nga ñëw joxe ko, moo xam sa doole moom nga ñëw joxe ko. Moom daal njariñ lañ jënd ci yow, mën naa nekk njariñal xam-xam, mën naa nekk njariñal xalaat, mën naa nekk njariñal doole. Su ko defee tamit waa ji moom jënd ko ci yow, jënd ko tamit mën naa nekk benn journée bu lëmm, mën naa nekk ay journée ba 15 fan, mën naa nekk weer, mën naa nekk at, mën naa nekk ay at. Waaye lu ci mën a xam bala nga caa dugg na nga xam liñ lay fay, yow mii dugal ko ci xam ko liñ koy fay, ngeen bokk tamit juboo ca lan la war a def. Amal jom, buñ la waree fay lañ lay fay, bu manqué nga dakk morso yu xonq lañ la fa jëlee ca entreprise bi na nga ko matal, te bul sàcc, nga maandu liggéey lañ la fa degee, ndax loo fi mën a jël bu yowmal qiyaama da nga ko fay. Wa man yaxlul yati bi ma xalla yowmal qiyaama. Boo ma toppee suba ci waxtu wi nag ma wax la sarta yi tax ijaaratu wér ci la la ñuy ijaara ak ka koy def ak ka koy deflu, suba ci waxtu wi lay doon, ak li ko nangu ak li ko nanguwut. Boo ma toppee suba ci waxtu wi ma sof ak yow loolu, ma sos ak yow. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.